Solo Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Ci bopp xibaar yi, waxtaanu gouvernement bi ak syndicat yi am na tàbbiteefu dëppoo ci kàddu, waaye am nañu lànk. Faram fàcce gi ci biir xibaar yi lay doon. Laata ñu ñëw ci pàcc gu mujj xibaar yi, sport, xibaaru bitim réew ak yéenekaay yi lay doon. Lu ëpp 20 waxtu ci wàllu négociation diggante gouvernement bi ak waa G7, muy syndicat yi tënku ci kuréelu juróom-ñaar yi ëpp doole ci wàllu éducation. Ousmane Sonko dellu soit na ca li gouvernement bi man ba tax mu war a tax mu ni waaw, ak itam la mu mënul. Ba ñu génnee, El Hadj Malick Youm mi jiite SAEMS dellu soit na ca la ñu dëppoo ak gouvernement bi. Ñu ngi may xamal ni élément bi jàppandiwul, dinañ ci dellu soit. Wante waa Ànd Gësëm ñoom naneen la ñu gisee ca ndaje ma. Ci gàttal, daa mel ni dëppoo wuñu ci kàddu yépp. Ñu déglu Mballo Dia Thiam.
Ànd Gësëm, bu mu déggee communiqué conseil des ministres bi, li mu ci am comme xalaat mooy boo déggee livre blanc bu gouvernement war a présenté, livre blanc maanaam da ngay bind livre pour dindi tuuma, wax ni léegi lii ak lii defal naa ko liggéeykat yi. Te loolu am na lu nga xam ni xel ni tamit am na luy am at mu nekk, mooy ministère bi nga xam ne moo yor liggéey bi day joxe ay statistiques daal ni léegi lii def naa ko, léegi lii moo fi xew ak yooyu. Pour ñun Ànd Gësëm, livre blanc bi leen la ñu mën a soxale rek bu ñu gouvernement bi wooyee, surtout président de la République, parce que gouvernement bi fi mu nekk di mënatul dara ci ñun. Président de la République bu ñu woowee, comme ni mu defal transporteurs yi, daal di régler problème bi, bu boobaa dinañ ñi problème mu santé mi nekkoon ci mbedd mi régler nañ ko, ñu def ko ci livre blanc. Wante livre blanc bu nga xam ne xel dañuy wax lu nga xam ne xel ni soxaluñu, parce que accord yi nga xam ne ñoom la ñu doon ci gouvernement bi weesu moo naam passif social bi, comme que jéemuñu ci lenn, maanaam même technicien supérieur yi nga xam ne décret bi signé nañ ko ba léegi benn technicien supérieur intégré wuñ ko dans la hiérarchie A. École de formation yi ba léegi basculé wuñ leen dans le système LMD. Aides sociaux yi ak assistant infirmier yi, agent breveté yi ak yooyu ba léegi seen sort kenn waxagu ko, ak école ingénieur ak maintenance. Suñu suuf si nga xam am nañ ko xol pour dagga ba léegi lijjanti wuñ ko. Wante comme que loolu lijjanti wuñ ko lenn ci ñun, te ñu nekk ci mbedd mi fii ak 6 weer, la ñuy bind ci livre blanc pour jéem a dindi tuuma? Donc ñun ci suñu wàllu bopp nag, le 1er mai danañu génne suñu livre, moom tudd livre blanc de, mais livre gris lay doon, te dañ ci bind ci lu xonq cuur, daal di wax ni ñun ak ñun lii la ñu daj ak gouvernement bi ci liberté yi nga xam ne dañ ko confisqué parce que doxaluñu yoon. Bu leen joxe préavis duñ ko xool, wala buñ ko xoolee ba pare ñi war a teew pour lijjanti mbir mi duñ fa teew.
Mballo Dia Thiam bu waa bu Ànd Gësëm. Waa G7 itam, wax naa leen ko sànq, ba ñu génnee ci ndaje ma, secrétaire général u SAEMS di El Hadji Malick Youm, kaddu yi la yëkkati.
Mujj nañu waxtaane lépp ba am ci déggoo ba xaatim loolu nga xam ne mooy protocole. Li ëpp ci protocole bi, mën nañ jàpp ne juróomi ponk la yu am solo yoo xam ne bi ci jiitu bokk na ci lu jëm ci nguur gi dogu bum dogu ne dana jeexal lépp lu jëm ci yeex-yeex yi tënk carrière jàngalekat yi fii ak at mii di jeex, muy 2026 ci weeru décembre. Leneen li tamit jëm ci wàllu li nga xam ne moom la ñuy tuddee kaaw décisionnaire yi, nga xam ne ñëpp xam nañ ne décisionnaire yi amoon na ñaari décret yu nguur gi signé woon yu xam ne dana indi ak tan ci seen nekkin, muy 2026 65 ak 2026 66. Waaye tamit ñu fàttali ne li gën a sonal décisionnaire yi mooy seen à la retraite bi nga xam ne bu ñu ko defee day am lu bëri ci ay droits yu ñuy perdre. Loolu nag, lu jëm ci à la retraite bi, nguur gi jàpp na ne daañ ko waxtaane ngir indi ci ay saafara ci li nga xam ne moom la ñu tuddee la réforme des retraites au Sénégal. Waaye tamit daañ ci sumb waxtaan ci cadre comité technique sectoriel bi. Te lu jëm ci yaatal gi ñu war a yaatal sa décisionnaire à tort, foofu tamit nguur gi nangu na ñu teg ko waxtaane ko ngir xool cible yi muy concerné. Leneen liñ ciy toftal tamit mooy lu jëm ci wàllu loolu nga xam ne moom la ñuy wax rappel yi, muy bor yi nguur gi war a fay jàngalekat yi. Ñoom nangu nañ ne daañ ci def seen kemtalaay kattan ngir fay bor yëpp mu jeex benn yoon. Waaye tamit dañ koy dugal ci budget 2028. Lu jëm ci l'impôt bi nga xam ne dafa jéggi dayo ñu koy dagg ci yooyee bor, nangu nañ ñu toog ko waxtaane ko ngir ñu ñoom am luñ ci cof mën ko wàññi ci wàllu payoor yi nga xam ne ñëpp xam nañ ne dafa am kumba ndey am ndey ak kumba amul ndey. Ko ñu ne xayma bi jëm ci li nga xam ne mooy payoor yooyee ci fonction publique, danañ ko pare fii ak weeru août bi ñu jëm ngir mën a am ak yemale ci li nga xam ne mooy payoor. Dem nañ tey xaatim si kanamu ki nga xam ne mooy njiitu jëwrin yi, ñu bàyyi fa nag kàddu ñu ne nguuru Sénégal li nga xam ne xaatim na ko ak syndicat yu G7 yi ak xaatim ko jàngalekatu Sénégal yëpp, jàpp nañ ne dana ko respecté ngir ak dal mën a am ci l'école Sénégal.
El Hadji Malick Youm, kon dëppoo gi nga xam ne am na seen diggante ñoom syndicaliste ak gouvernement bu Sénégal. Ba tey ci coowal université yi, fay bourse yi rek mooy li gën a mën a dalal lu takkoo takku Étudiants yi bàyyi ci xel itam li amoon bañ a amaat ba sabab faatu seen nattango Abdoulaye Ba. Am na protocole yoo xamante ni bii waxtaane nañu ko ngir kat gën a mën a sàmm nekkin wu sellu étudiants yi ci biir université yi. Omar Silla, ñu teewlu ko ci micro Baye Ndongo Fall.
Aujourd'hui, en tant qu'étudiant, je ne peux pas rester silencieux.
En tant que étudiant, mënuñoo am tekkaaral ci situation bu ñuy dund ci université yi. Xam ngeen ko bu baax, doxu ñaxtu boobu ñu doon def, organiser woon ko, doonul woon taxawaayu fippu, waaye génne woon sunu naqar, wane ni am nanu ngor moo ñu taxoon a jóg. Xam ngeen ko bu baax, ci université yi dafa am lu ñuy wax sotlante te muy am ci étudiants yi. Sunu naataango boobee di Abdoulaye Ba ñàkkoon bakkanam, dafa seddagul ba léegi sunu xol. Te loolee ñu ngi wax ni amul benn dongo bu war a ñàkk bakkanam ci sàkku ay droit am. Ci dëkk bu normal war naa interpeller ñëpp. Bu loolu weesoo itam, mbirum bourse yi dafay problème bu mag a mag. Retard yi ci am ak jafe-jafe yi ñuy dundee, ñun rek ñoo ko xam. Te waroon a dund ci ay conditions yu baax, mën a tekki, construire sunu avenir, waaye tamit taxawal sunu réew ci anam yépp. Tey nag li ñuy laaj mooy ñu respecter sunu àq ak yelleef, ñu am kaaraange ci barab yi ñuy jàngee, waaye tamit nekk ci condition yu mucc ayib. Waxtaan moo war a jiitu ci lépp. Violence moom nële lañ ko war a tegee, mu bañ a bokk ci jëflante yi. Bépp dëkk bu ginnaawal ay dongaam, dara du leer ci avenir am.
Parce qu'un pays qui néglige ses étudiants compromet son propre avenir.
Ci diwaanu Louga ak dynamique bu am solo nga xamante ni bi néew na lu ñu koy gis ci benn région. Mboolem administration territoriale, gouverneur, préfet, commissaire, commandant gendarmerie, ñëpp doon ay jigéen. Du sax taxaw seetlu tax mu doon jigéen, waaye dafay wane am solo gi nga xam ni jigéen ñi ñu ngi koy jox dëggantaan am solo ci wàllu njàng ngir mën a occuper yenn position yi am solo yi. Njàngatum Soxna Dramé.
Xar kanam bu bees lañu gis ci diwaanu Louga. Jigéen ñu fa nekk am ay ndombal tànk yu kawe ci yenn banqaas yu ñu ràññeekoo ak ci wàllum kaaraange. Ñu gis ci ay gouverneur, préfet, commissaire de police ak ay jiitum gendarmerie. Loolu yépp jigéen yu jàmbaare di ci wone seeni bopp. Li ni mel di wonewaat beneen doxalin ci ay kilifa ci Sénégal. Diwaanu Louga nekkoon lu ñu jox gëdd ci ay góor, waaye léegi loolu yépp soppeeku na ndax jigéen ñi fës nañu lool ci jiite. Loolu moo waral xale yu jigéen ñi di yaakaar mel ni yooyu le kilifa. Bu weesoo loolu, beneen jéego bu ñu rafetlu mooy jigéen bu am grade général ci armée bi. Waaye tamit école prytanée militaire di tàggat ay kilifa ci armée bi mën a gën a ubbil buntu xale yu jigéen ñi. Diwaanu Louga tey jii nekk na royukaay ci wàllum kilifa, rawatina ay jigéen yu ko mën a doon.
Mu doon lu am solo foofee ci diwaanu Louga. Lu mooy loolu itam, premier président bu Cour des comptes Mamadou Faye daal dinay lancé démb ci alxames ji li ñuy wax audit de performance ci wàllu dispositif gestion ci espace naturel protégé yi. Loolee doon lu am solo lu ci Sénégal mën a xaar. Question bu ñu ko laaj leen, moom Mamadou Faye li la tontu.
Dañ ko war a sàmm parce que gàncax moo fa nekk ak ay mala et cetera, ndox. Donc yooyu il faut ñu auditer ko pour xool ñoom nan lañ koy gérer, parce que dafay am ay objectifs loo xam ni moom la ñuy rechercher ci gestion boobu. Ñun bu ñu ñëwee dañuy xool est-ce que objectifs yooyu ñoom atteindre nañ ko, mooy ñi nga xam ne ñooy def liggéey bi. Donc audit bi ci loolu la jublu, xool est-ce que ñoom li ñuy def, est-ce que résultat objectif ñoom yi leen joxoon, est-ce que atteindre nañ ko ak nan lañ ko atteindre, parce que dañuy am ay moyens pour préserver espace yooyu. Donc dañuy def ay dépenses, ñun dinañ xool dépenses yi, dinañ am ay recettes aussi yoo xam moo leen di permettre ñu def dépenses yi, dinañ jot aussi ay apport yoo xam ne mi ngi jógee ci commune beeg yooyu. Donc ñun il faut ñu xool loolu yëpp ak comité de gestion yi, parce que dafa am comité de gestion des espaces naturels protégés. Donc dañuy xool ñoom est-ce que li ñuy jot ñu ngi koy dugal fi ñu ko wax a dugal. 16 commune la. Bu ngeen xaree, président Badji moom mooy chef de mission, dina def exposé bi pour présenter commune bu nekk ak fu mu nekk, parce que zone yi dafa bari, mooy axe yi ma wax noonu, trois axes la, mais ça implique les 16 communes: Saint-Louis, Kowar, kii comment, Sangomar, Palmarin, Somone, et cetera.
Ba tey ci wàllu xibaar, université Iba Der Thiam ba nekk ci diwaanu Thiès amal nañu journée de l'excellence, méngoo la ko itam ak ay journée porte ouverte ngir kat wane bu baax seen taxawaay ci wàllum njàng ak ubbeeku ci wuti partenaire public ak privé yépp.
Solos boobule bis ñu fekk ca Thiès ak Adja Aminata Faye.
Université Iba Der Thiam de Thiès dalal na ab bëccëgu xeltu ngir waxtaan lépp lu jëm ci investissement public. Nekkoon na itam ak porox ndool ngir jëmmal ndongo yi nekkoon fële ci UFR sciences économiques et sociales ngir jox leen seeni lijaasa. Bu ñu sukkandikoo ci professeur Moustapha Djité, directeur général bu ARCOP, ñoom tàggat nañ leen ngir gën a jëmmal lépp loo xam ne day sukkali administration Sénégal.
Boo xam ni dafa jëm ci wàllu commande publique. Commande publique, bu ñu ko waxee, mooy yoon wi état bi tëral pour defar ay hôpital, defar ay tali, jënd ay jumtuwaay pour administration mën cee dox. Loolu mooy commande. Loolu nag, boo ko bëggee def, foog ki koy def ñu formé, jàngal ko, formé. Loolu moo taxoon ARCOP ànd ak université bu Thiès, professeur Thiam représenté ko fii, ñu koy ànd ak ARD bu Thiès, docteur Faye représenté ko fii, àndandoo ñun ñett, boole suñu doole, boole suñuy xam-xam, ba tënk benn master boo xam ne gis jafe na pour nga gis ko Sénégal, parce que du master commande publique rek, master commande publique la bu ànd ak finance publique. Donc master la boo xam ne day tax ki ñuy jàngal mu xam naka lay waajalee projet état bi, ba bu ñu koy fay tamit du am benn jafe-jafe. Loolu moo tax finance publique bi am ci solo.
Lu weesu lépp lu jëm ci wàllum jëflante, li gën a am solo ci boobee bëccëg mooy naka la ñuy def ba lëkkale doole li jëm ci public privé. Loolee sax waral ñu tànn thème boobee di partenariat public privé ci biir Sénégal. Omar Faye, directeur agence régionale ARD Thiès, mi ngi dikkaat ci solo sa boobee thème.
Absolument, c'est que bu ñu nee développement local, dañ ne financement, bu ñu nee financement ne ressource, suñ ne ressource ne ressource publique. Ressource publique, pour nga dépenser ko, ñaari procédure ngay am: soit dafay nekk partenariat public privé, soit mu marché public. Donc day baax ñi nga xam ne ñoo utiliser ressource publique, ñu tàggat leen ci marché public, tàggat leen ci partenariat public privé, pour que ëllëg ñu mun a dépenser xaalis bi nga xam ne néew na, mais am nañ ko de la manière la plus efficace et de la manière la plus efficiente.
Ginnaaw ba ñu tàggatee lu ëpp 200 ci ay jaarale ko ci xarale yu yees yi, ndongo yooyu faree ci université Iba Der Thiam, ñoom bis niki tey dinañ doon ñoo xam ni pare nañu ngir séddoo seen xam-xam ak nguuru Sénégal jaarale ko ci lëkkaloo public ak privé. Li di université Iba Der Thiam di gën a wane xar kanamam jëm ci wàllum jàng ak xarañteef ngir tàggat ay ndaw.
Ñu ngi lay jaajëfal, Adja Aminata Faye. Fiara waxtaane nañu lu jëm ci wàllu ndox, ndax jàpp nañu ni kenn mënta def récolte bu baax wala agriculture bu am doole lu dul ni da nga am ndox mu doy. Reportage yu Awa Aïcha Diop ci Fiara bu Dakar.
Comme ni ko adage bi waxee, l'eau c'est la vie.
Bu ñu sukkandikoo ci Abdourahmane Diop, bokk ci cellule communication bu Office des lacs ak cours d'eau bu Sénégal, ndox mooy li tax ñuy wax mbay.
Ndox mooy la base bi nga xam ni moo soutenir mbay, te ku ko amul, yaakaar naa ni yi ñuy woote yépp bëgg ko réussir, muy autosuffisance ak leneen ak lu mu mënti doon, mënuñu ko réussir sans eau.
Ba tey rek mu ñuy xamal ci fànn yépp ndox dafay jàppale baykat bi.
Baykat bi, da nga naan ci chaîne bi yëpp dafa soxla ndox. Chaîne bi yëpp, baykat bi buy commencé bay ba bi muy récolter dafa soxla ndox, parce que balaa ngay ji di nga tooyal suuf si, jëmbat ko, di ko roose. Sooy récolter produit bi, am na produit am boo leen jëlee pare, faaw nga raxas leen pour préparer leen, defar leen. Donc sur toute la chaîne, ndox dafa nekk au début et à la fin de toute la chaîne. Moo tax baykat bi mënul def lenn te amul ndox, parce que ndox mooy outil premier bi nga xam ne baykat bi su ko amul, li mu bëgg am du ko am.
OLAC nag dafay fexe ba ndox am fépp, waaye mu sell.
OLAC dafa nekk loo xam ne non seulement dafa soxla ndox mi nekk en quantité, mais ndox mi dafa nekk en qualité. Moo tax dañu am ay appareils, ay sonde yu nu ay paramètres yu ñuy def ci biir ndox mi, mu ñuy renseigner en temps réel ci lan moo nekk ci ndox mi, parce que nous voulons donner une eau en quantité, mais également une eau de qualité.
Loolu sellaayu ndox mi dafay doon fànn bu am njëriñ ngir rekk mën a garantir mbay mu sell te neex a jëfandikoo.
Ba tey ci wàllu xibaar bitim réew, ñu daal di wax ci cessez-le-feu bi nga xam ni diirub 10 fan la, di door alxames ni ki démb 16 ci weer bi ñu nekk, 21h temps universel. Donald Trump ni Iran léegi sóobu nañu ci def benn cessez-le-feu, waaye walif la am ca Liban moom, donte doon nañu xaar mu bokkaale ci, waaye toujours ñu ngi dénoncer ay bombardement yu Israël foofee ca Liban. Emmanuel Macron moom nee na la am ca Liban doon na préoccupation, mu ngi ciy bàyyi xel bu baax, ndax dafay néewal doole, muy fragiliser li nga xam ni mooy cessez-le-feu bi ñu entamé foofu. Fii ak ñu ngi jël Hezbollah di ko defi cible, mun nañuy boom ay innocent foofu ca Liban. 16 moo toftalu ci 8 waxtu, ngeen di tatagal xibaaru suba gi ci kàllaamay ko ci barma ci Solo Média.
Solo Média.
Xibaaru tàggat yaram.
Xibaaru sport, ñu ànd ci ak Lamine Senghor. Lamine, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Mansour.
Ay ci doxal.
Ci wàllu lamb gi la ñu koy tàbbale ak li ñu duppee tournoi chef de l'État, drapeau chef de l'État la ñu ko daal di duppee. Kon ci Ndakaaru lañ ko waroon amal, muy njëkkeelu yoon ñu ko fi daal di amal. Jàppale ne kon fi mu ne nii mën nañ ko daal di dàqandi, ndax 55 jàpp 18 ci weeru mai bi ñu dëgg mën lañu ko waroon amal. Waaye daal jamono jooju lañ ca daal di jàpp lii ñu duppee tournoi sous-régional de la CEDEAO, ñu war ko amal foofee ca Gambie. Ñu jàpp ne kon ñaari compétition yooyu mënuñ ko amal ci wan waxtu yi. Moo tax boo muy nag daañu dàq li ñu duppee nag tournoi drapeau chef de l'État, nga xam ne kon ci Ndakaaru dañu koy amal gannaaw 25 at, 23 ba nga xamante ne des ko amal kon ci biir réew bu Sénégal. Bira Sène, njiitalu Fédération sénégalaise de lutte, ci ba muy campagne waxoon na ne daana fexe ba ren ji ñu ko amal ko ci Ndakaaru. Noonu la ko daal di defee. Kon jàppale ne drapeau chef de l'État boobu kon boo moyul duñu ko daal dinañ ko daal di dàq, donte ba léegi confirmé guñu ko. Ci wàllum xibaar ñeel wàllum football ak Ligue Europa Conférence, naka noonu Ligue Europa, ni ki démb la ñu doon jongante quart de finale yi. Kon jàppale ne ñu daal di koy toore ci Ligue Europa Conférence ak doomu réew Sénégal ya fa daal di nekk, ku ci mel ni kon Ismaïla Sarr ak clubam Crystal Palace. Ni ki démb moom moo tax clubam daal di qualifié dem ca demi-finale ya, ndax moo dugal but bi nga xamante ne moo tax kon clubam am avance ci li nga xamante moom mooy score bi. Kon Ismaïla Sarr ni ki démb, donte Fiorentina moo leen daan 2 bal ci 1, waaye nag bu ñu xoolee ci cumul ñaari match yi nga xamante ne def nañ ko aller retour, Crystal Palace kon moo daal di gagné 4 buts à 2 ci ñaari match yi. Kon ñu fàttali bi mooy juróom-ñaareelu but bu Ismaïla Sarr ci Ligue Europa Conférence, 17eelu but ci li nga xamante moom mooy saison bi mu def. Kon loolu di wone taxawaay bi nga xamante ne am na ko ak clubam boobee di Crystal Palace jamono ji. Kon jàppale ne Crystal Palace qualifié na ci demi-finale ya, war caa jonganteeg Shakhtar Donetsk. Ci wet ba beneen yeneen doomu réew Sénégal it qualifié nañu ca demi-finale ga ca Rayo Vallecano. Pathé Ismaïla Ciss ak kile di kon Nobel Mendy, ñoom it ni ki démb daal dinañuy décrocher seen ticket qualificatif jëm ci demi-finale Ligue Europa Conférence. Ligue Europa ak résultat yi nga xam ne moom moo tukkee ci match yi ki démb: Celta Vigo moom moo nërmeelu ci kanamu Fribourg. Nottingham Forest moom ca wet ba it moo daan équipe bu Porto. Real Betis moom Sporting Braga moo ko daan 4 bal ci 2. Jamono ji nga xamante ni kon Aston Villa moo am ndam ci kanamuk Bologne. Loolu nekk match yu am solo yoo xamante ne kon démb la daal di xew. Ci wàllum xibaar ñeel tàggat yaram ba léegi, jàpp leen ne kon ki nga xamante ne moom mooy doomu France boobee ñu doon wax jamono ji ndax dina dem ca Coupe du monde ga ak déet, xibaar leer na. Kon moom moomee di Hugo Ekitike du dem ca Coupe du monde ga. Ni ki démb la Liverpool daal di confirmer dëggantaan gaañu gaañoom, te moom ci boppam nag nee nañu gën gaa néew dina toog fii ak 3 weer yoo xamante ne du football. Kon Hugo Ekitike du dem ca Coupe du monde ba ànd ca ak France. Ni ki démb def nag publication ci page Instagram moom Hugo Ekitike, nee na donte metti na, à la limite c'est triste, mais daal nangu na ko moom Hugo Ekitike.
Dogalu Yàlla kenn amu ci pexe. Maa ngi lay jaajëfal, Lamine Senghor. Ñu xuus ci xibaar yi.
Li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, ñu ànd ci ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Waxtaan ba juboo day am na diggante gouvernement bi la ak waa G7, njàng mee njàngale mi. Yëral solo ko di yéene. Dama ne la Ousmane Sonko day waaw, jàmm ji nga xam ne nag moo waroon doxoon ci diggante gouvernement bi la ak jàngalekat ya, def na ko de. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Jafe-jafe yi nga xam ne kon maanaam moo doon am ci wàllu njàng meeg njàngale moomee, Ousmane Sonko nee na waaw, dana lor kon wàllu njàng ma dee, waaye dana lor tamit gone yi, élèves yi, waaw, ak njaboot ya. Premier ministre bu Sénégal yemu ca, parce que Sonko nee na ñin dey duñ leen bañal mukk loo xam ne mi ngi fi, lu ñu am di leen ko bañal mukk. Yéene kaay solo média gi ne la ñu waxtaan daal ba juboo, waaw, bokk na ca nag ay coppite yoo xam ne kon maanaam dinañ ko indi di ay réforme. Farata gi day mooy nu ñuy def nag ba moderniser kon administration bi lée, mbir mi méngoog jamono, ñu daal di digitaliser kon wàllu yorin gi fii ba 2027. Alhamdulilah. Lëkkat le kon plateforme ya publique yo, bu ko defee nag lenteur administrative yi kon mën a jeex wala ñu wàññeeko. Sur le plan social, ana leen leen waxtaan kon ba juboo, bokk na ca wàllum dëkkuwaay. Jàngalekat yi dañoo war am ay kër de, waaw, waaye tamit caractère bi nga xam ne kon moom lañ leen di ndàmpee di warum rémunération, indi yeneen i jubbanti ba ci wàllum paiement gi lée ak rappelu salaire ya, yaatal tamit régime indemnitaire ya fii ak octobre 2026.
Gouvernement Ousmane Sonko ba yemu ca, parce que engagé wu nañ de ngir améliorer, defar conditions yi nga xam ne kon maanaam kon moom la ñuy jàngee ak a jàngale, condition d'apprentissage, ndax sàkket yeeg mbaar yeeg baraag yi day di abri provisoire yi. Yéene bi daal moo jëlee leen fi, lëkkat le école yi, moderniser kon examen ak concours ya. Bokk na ca nag wàllum digitalisation boobee ci wàllum paiement ya. Looloy dëgg de. Yéene kaa gi ne am na nag yenn ci ay jafe-jafe yoo xam ne day waaw daal dinañ koy fàttali. Ah, looloo tax nag ba taxawal nañ benn comité technique la sectoriel boo xam ne dana assurer kon suivi ba. Libération yéene kaa ne loo ca mënti dégg daal, diggante gouvernement bi ak waa G7, waaw, waxtaan nañ ba juboo. Alhamdulilahi rabbil alamin. Vox Populi ne waxtaan ba juboo kay dëgg la, un protocole d'accord G7 gouvernement, waaw, daal dinay jeexal kon grève yi nga xam ne day moo amoon ci réew mi. Dama ne la premier ministre bi de Ousmane Sonko daal dinay garanti laa la wax ne gis ngeen lii ñu fi signé ni lée danañu respecté lépp nag lañ leen wax. Du ñu nekk ci wàllum tappale, ñun daal liñ mën lañ leen wax ak li nga xam ne te mënuñ ko, loolu lañ leen wax. Jàppale ne nag kenn gañewul, école bee gagné. Il n'y a ni vainqueur ni vaincu, te gañewuñ kenn. Dama ne la école bee gagné. Man daal Ousmane Sonko lii laa wax. Premier ministre ba yemu ca, ndaxte nee na taxawaay wi lée nekkul ay taxawaayu defante va-t-en-guerre wala taxawaayu fitna, déedéet. Te nag jàppale ne 150 waxtu yi nga xam ne ko dañ ko perte gum day, ah, ay ndigal daal joxe nañ ko ngir lépp ñu mën koo dabu. Waaye lii neex na. Waaye Alioune Tine ci yéene kaa gi ne gis nga débat national bi lee wàllum souveraineté, waaw la.